Adja, tey ki ñu leen indil Alaaji Mouhamadou Diouf, dinañu ko wan ci écran bi, muy Fatou Abdou Diop.
Ndiaye.
Ndiaye.
Ah.
Waaw, sa tur, sa sant.
Fatou Abdou kan Ndiaye, nu mën a sante Ndiaye? Ndiaye sax ba màggee lañ ko changé.
Da koo may Waaw.
Changé nañ ko Fatou Abdou kay nag. Bu ma ko Modou wanee rek, bu ma ko Modou wanee rek nga wax ma Fatou Abdou Ndiaye Diop moom yi nga xam ni.
Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw, Fatou Abdou Ndiaye. Fatou Abdou dafa def ab postam, wax xalaatam. Alaaji Modou wan nañu ko.
Déedéet, wane ko, génneel ko.
Voilà, mi ngi noonu Fatou. Non, xam naa boo dee mi ngi ci kii, mi ngi jeex bagage yi.
Waaw.
Te Modou, xam nga fan yii nag daa yorub liir, mën naa am day nax ba kii day gëmmentu. Waaw, gone gi nee naa ko bu jooyee rek jox ko kii lem. Ñaari kër.
Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw, Fatou ngi nii, ndaw si mooy Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw.
Sénégalais yu bari nag dinaa gis ñu koy defal ay kër ci réseaux sociaux yi, di wax ni daal journaliste bu maanaam daal ñeme wax dëgg la. Xaw ma nag ndax ñi koy wax ñoom dañoo bokk ak moom position wala lu mu ci doon daal. Dafa def benn texte, Alaaji Mouhamadou, xam naa texte ba la ñuy wan. Fatou Abdou daal dafa am njàqale ak njaaxle ci chroniqueur yi nga xam ni daanaka dañ leen a jox privilège wala dañ leen a gën a ràccal. Te ci moment boobu fi ñuy toog dañuy toogandoog ay journaliste, ñuy wax di déraper wala ñuy wax lu ñu xamul, te nee na journaliste yi du ñu am courage di leen recadrer wala di leen xamal li xew. Ñaareel benn dafa mel ni la ñuy wax lépp wala ci télé yi ñoom la ñu gën a bàyyi xel ci li ñuy wax, pas que journaliste yi. Ginnaaw nag ba mu waxee texte bu gudd boobu nga xam ne wax na ci la mu bëgg a wax lépp, def cri de cœur am, am naqar ci li xew. Dafa mel ni léegi journalisme ki ko jàng ji woon xam ko mën ko, kooku daal léegi dafa mel ni fa lañ dañ ko tegg fee dem jëli koo xam ne chroniqueur lañ koy tuddee, mën na toog di wax lu du dëgg ci kanamu journaliste bi, te journaliste boobu yi du ko jubbanti. Ci biir loolu nag chroniqueur opposition bi ñu bari tontu nañ ko. Léegi nag ci ñi ko tontu ñëpp dañ ciy jël kenn koo xam ne ñu dem xool jamono bi Fatou di Abdou di nekk foofu ci Sen TV te ma nga fa ba tey, moom Abou Diallo, kàddu yi mu yëkkati woon teg ko ci Bougane Gueye Dany ak groupe des médias boobu nga xam ne aboo nga fay yolos yolos yi di fa dem, kàddu yi mu yëkkati woon ñu dellu si waat.
Donc Bougane Gueye nag munul, en général day provoquer, bu dalee mu indi ay journalistes am. Léegi journalistes yi ci këram yi moom géwélu géew laa leen jaawalee, parce que dama jàpp ni nekkatuñu di def seen liggéey normalement, parce que lu leen neex la ñuy def, lu leen ku leen attaqué doo dugg seen télévision. Et il nous parle de démocratie, di ñu défier nit ñi. Donc lii patron de presse yi am nañ ci responsabilité, parce que ba mu ko dalee taxaw na devant le public naan léegi tous les jeunes sont patrons de presse, ku am page Facebook patron de presse. Mais loolu c'est inciter maintenant les gens à désabonner dans les télévisions, parce que ñaata nit ñoo investir ci ay télévision, def ci ay emploi, créer emploi, nit ñi ngi réguler réseaux sociaux bi n'importe quoi, nga taxaw tiim nit ñi. Donc ces journalistes aussi tamit ña nga fa, contrat yi baaxul, amul syndicat. Fii gis naa fi ku fi ñëw.
Kii kenn la ci kenn ci réew mi, nee na day wax te la muy wax gëm-gëmam la. Boo waxee mu jëlum mbaxana teg ci boppam, solub kol, boo gisee yaakaar ne waa ji yiw la, waa ji baax la, te sosal gor ñi la dëkkee subaak ngoon. Su ma ko waxee nag mooy man mii damaa mas a bokk ci ñi ma sosal ak Sa Ndiogou, sosal ñu loo xam ni du dëgg. Maanaam maag Sa Ndiogou mosuñoo bokk groupe WhatsApp lu dul groupe yi ñu ubbi ci kër gi. Te moom mii moo taxaw bëccëg ndara kàmm sosal ñu ni man ak Sa Ndiogou dañoo dugaloon ci groupe bi Pastef yi, di ñu tifaara di ñu tifaara ba ñu ragal. Looloo tax ñu jël position di défendre Ousmane Sonko. Moo tax maanaam défendre Ousmane Sonko parce que dañoo gëm li ñuy gëm, waaye booy yi dañoo xëcc dugal ñu ci groupe yi, di ñu di tifaara di tifaara bañ kii bu ñuy acc génn leen. Ñu génn nag, bi génnee di ko défendre. Loolu moo tax ma xam ni soskat la, parce que maag Sa Ndiogou mosuñoo bokk ay groupe. Ba na mu waxee woon ba jàll tudd suñu wayjur, mais loolu nag moom ñi ngi ñaanal yaayam jàmm.
Nitu groupe man ak moom.
Non.
Ay groupe man ku ma doon.
Saa benn yoon la ma sa ubbi groupe, waaja di ko di nga mu bàyyi ko groupe ba.
Man ku ma doon.
Non, sooy bu ubbi woon na groupe ba Walfadjri la woon, ñu ne ñoom moo dif da moom lu ko neex nga ciy wax, boo ko ci waxul mu génne la.
Waaw, loolu groupe service la quoi.
Waaw, loolu da ngay kii.
Aywa.
Boo da ngay dugg daal ni lii, boo waxul bu ko neexul mu génne.
Mu génne la. Omar, ñoom chroniqueur dal nañ ci kaw Fatou Abdou. Est-ce que yow bu dee gis nga texte Fatou Abdou bi, li mu bind war na tax ñuy dal ci kawam?
Non, gisuma lu tax ñu war a dal ci kawam moom, parce que opinion am la, avis am la, parce que man dama gëm liberté. Man dama jàpp ne je suis un homme libre. Liberté boobu ma jox sama bopp laa jox keneen. Loolu tax des fois bariwul lu may dal nit ci xalaat. Boo may leen nit ci lu mu xalaat du mu la des fois peut-être nit ku saaga wala mu génn jéggi yooyu, kooku dinaa ci mën a wax. Mais nit koo xam ne moom xalaatam la wax, même bu ma ci àndul mun naa respecter xalaat boobu. Mais nag Sénégal dafa doxee noo xam ne tey jii maanaam yambar dafay commencé di yab jàmbaar.
Yambar.
Yambar dafa commencé di yab jàmbaar. Fat Abdou du tey. Tey de RFM, feneen ak feneen ba Sen TV.
Fatou Abdou.
Ah, du tey quoi.
Jàmbaar la kon.
Ah, jàmbaar la. Ne ay yambar yoo xam ne fekkee leen ci boole tey jii ñoo mën, te loolu dafa bari nag, loolu dafa nekk modd ci réew mi. Loolu li ko indi, man du ma ko jiñ ay chroniqueur.
Loo koy jiñ?
Non, am na chroniqueur yi def seen liggéey normalement, di ko teg ci yoon, di wax ci am culture générale, maanaam am expérience, jël ko di ko teg. Man du ma ne rek chroniqueur mooy diw la wala diw wala diw. Yow fi sa xalaat yam fa la beneen xalaat tàmbalee. Te danoo toll ci foo xam ne opinion nit ñi dañ koy jox au nom de la liberté. Ku ne dafa war a sañ wax xalaatam ci ni mu ko gisee, soit kii ànd ci wala kee ban ci ànd. Sànq saa mi ngi wax sport bi, mun wax na ci li nga dindi. Man damay suivre sport fa la jógee yow 86.
Waaw.
Am na ay journaliste sport yu la mënul wax loolu tey.
Non, yow moom da ngaa xam
Loolu c'est l'expérience. Expérience bi mu am ak jaar-jaar bi mu am mu indi loolu. Xëyul rek toog solution di wax. Da afam fu mu jaar di jaar di jaar di jaar doon def information comme te dagal la woon information.
Waaw, comédie comédie.
Pourtant information la, satire la woon def. Ñii di ko critiquer tey ji, ñoom ñi ngay jël Odia di ko def seen journal. Odia lan lay def?
Ñooñu nañu wuti permis.
Satire lay def pour wala ni di nga ak l'expérience.
Nañu wuti permis.
Depuis ataaya sànq, lu tax sànq ma fàttali Ali, fàttali keneen ak keneen, mooy expérience ñi jaar ci loxoom bari. Expérience boobu tey mooy jur lii tey, mooy tax nga mën a wax ci lépp. Yaa ngi gis, mooy tax nga mën a wax ci lépp, parce que lépp loo wax tey jii, bu doon ni tey day wax ñu ne ah, lii li mu wax xam ci dara, mais li mu wax da ciy xam dara. Loolu mooy Fat Abdou. Loolu tax man du ma jël journaliste dóor ci chroniqueur, du ma jël chroniqueur dóor ci kaw journaliste. Nan bàyyi ku ne mu am liberté.
Maanaam moom li mu bëgg a wax kay mooy exemple te man soit bi damay nekk chroniqueur, ñëw di joxe xibaar yi du dëgg ak information di désinformé. Yow Omar nga xam li xew ba pare recadré wu ma.
Non, loolu nag mooy liberté, responsabilité da koy gunge. Ji nga yow mi tey jii, Fat Abdou li mu def mooy responsabilité. Am na benn débat bu posé wu ci réew, mu jël xalimaam bind. Intellectuel rek mooy bind.
Waaye
Bu tëboon wax ko ay wax la, mais lu mu bind la. Ji nga nit ki lu lépp lu mu bind ci àddina mooy lu mu gëm.
Macha Allah.
Nit mun na wax ne waxewu moo ko woon nii, mais lépp lu mu bind ba publier ko rek da ko gëm.
Macha Allah.
Kon tey jii nga ànd ci li mu wax ak ñàkk am lu ànd ci li mu wax, mooy nga respecteel ko opinion am. Te li muy wax ay fela, ñun ñëpp di ci teg suñu bët.
Waay waay.
Mooy da ngay nekk jàmbaar joo xam ne jaar nga fu ne, ñu jël ay yambar teg ci sa wet, ñu bëgg laa yàpp.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ay jàmbar yoo xam ne tey jii seen wax yëpp lan la? Xas, saaga, xaxar. Lii développé réew mi, lii yóbbu réew mi ci kanam, du la ci wax lenn.
Te dina dakk de, incha Allah.
Man nag mbir yi, man loolu tax man du ma xeeb loolu ñu bari naan non, chroniqueur mooy diw, chroniqueur mooy diw. Li Cheikh Ousmane Touré di def lu rafet la. Li Sandiogou mi di def lu rafet la. Li Cheikh Bara di def lu rafet la. Keneen nag mun na wax ni defin wi. Waaw, mu critiquer ko.
Xam naa ñooñu la jubloo.
Mais critiquer la personne.
D'accord.
Toog ci sa plateau, képp koo bëgg ñu saaga, ñu saagaal la ko. Yow tey ji yaa fi doon saaga waa ji, tey ji waa ji moo la tegaat ci plateau nga koy saagaal ñeneen.
Vraiment.
Mooy yow yaay kan ak waa ji la teg ci plateau mooy kan?
Vraiment, ayca.
Loolu tax nan respecté li Pa Abdou wax, nga ñàkk ci ànd ak ñàkk ci ànd.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy félicité parce que courage la aussi. Mais waxul lu kenn xamul, lu ñëpp teg seen bët di ko noppi wàll wala ñu ragal ko wax. Moom la bind.
Macha Allah. Abu moom loolu mooy liggéeyam, ku bëgg saaga rek jël ko mu saagaal la. Moom yow Abu, yow bëgg la saaga rek di nga woo ko, nga fay ko, nga xool. Waaw, ñi muy saaga jotewul ak ñoom dara di. Xam naa loolu itamit li Badara def, gis naa ma def ko Cheikh Bara Ndiaye en tant que député, saaga na ko ci seen TV te kenn daggul émission bi, ni nangam kat la day nangam ba ñu yóbbu ko assemblée. Aywa, noo gisee Abu mi nga xam ni xas na Bougane démb, tey ma nga ca télé ba di jéem a recadrer ak Fatou Abdou mi nga xam ne dafa jàng ba yori diplôme, nga xam ne lii mu doon exercer métier la, te bokk na, jàpp nañu ñi gën a sérieux ci métier mi ci la bokk.
Waaw, sooy bu kenn tooñuñu, Bougane moo ñu tooñ. Moom mu taxaw xas démb ne ko yaa jël ay journaliste.
Bougane daa am grandeur rek. Bougane ko am grandeur mënoon na ni ko saaga woon nga ma doo fi dugg.
Waaw, léegi moom mi mu doon xas démb, pourtant moom moo jëlaat ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon toog ci télé bi di wax dëgg, di wax li nga xamante ne nii, di jéem a séparer dëgg ak fen. Mu jël leen ñoom ñëpp ne leen abal leen ma ca biti.
Waaw.
Xëcc ñi nga xamante ne ay waxkatu lu ñaaw lañ, duñu wax lu baax, saa suñu xëyee ñu ngi ci deru gor ñi. Yaa ngi koy wax léegi.
Seen TV ponk lépp dem na. Seen TV Ibrahima dem na.
Waaw.
Mansour dem.
Waaw.
Ahmed dem.
Waaw.
Sëñ Saliou Gueye dem.
Waaw.
Te Fatou Abdou defe naa Boo deful ndànk dinañ ko bu ndoxatal ba mu dem. Pourtant bëgg dëgg de, ndaanaan ya rek dem na.
Ñëpp la ne abal leen ma jël ñi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla duma leen manquer de respect, mais bon, sénégalais yi dañuy ñaawlu à chaque fois saa suñu yëkkatee wax nga taf sa gémmiñ baa nga jomme ci la ñu wax. Kon kan moo ñu tooñ ku dul moom? Léegi nag après moom mooy toogaat di wax yow naka la journaliste bi nga xamante ni moom moo toog di xam métier bi, yow nga gën ko xam li ngay wax. Te d'habitude parfois damay faqasalu su ma àggee sama kër, may zappe bañ yem ci ñoom, xaw toog tuuti di leen déglu. Mais Fatou Abdou mii di wax sax, pour ñu déglu ko sax problème la. Parfois kiy diriger plateau bi da ngay seet ni kii gën a bari wax mooy ñoom genre seen ñooñu fay toog rek
Bul tudd di waxal non non defal rek. Ñooñu amuñu, waruñu am mérite nga tudd leen sax.
ak kii nga indi nii. Mais souvent da ngay gis ni moom la ñuy gën a wekk sax que Fatou Abdou li muy wax. Te pourtant Fatou Abdou à chaque fois saa su waxee nga ni kii, même boo àndul ak moom sax nga ni kii nii li muy wax dëgg la. Mais ñee la leen fa teg moom mooy li ngay wax léegi, dañ lay fay ne la saagaal ma diw, te looloo fi nekk, te loolu moom mooy dëgg. Gis nga nit bu fekkee ni man danga ma doon xas démb son yi bu même su fekkee dama lay jël di la teg sax, mais yenn dayo yii duma la ko jox, parce que noonu nga ma xasee démb nga jël ma teg sa wet say bu subaa it mën naa la waxal wax ju ñaaw. Kon donc wax nay rafet. Te aussi li ma la wax tout à l'heure rek, Bougane moo fi indi problème yi yépp. Amaana bu fekkoon ne ku nekk teg na la sa place, respecté la, konoon dérive yi ñu fay def wala di wax wax yoo xamante ne wax yu ñaaw la, duñ ko wax, parce que lépp foofu la dooree.
D'accord.
Voilà.
Adja, est-ce que texte bi nga gis léegi, gis naa bi ko moo di kii, yaa ngi koy yër bu baax di ko xool, ndax lii nga gis jar na après ay contre attaque lu ne ñu wax ko ko?
Déedéet, parce que li mu wax dëgg la. Moom dafa bind. Nee na dafa war a doy. Ndax ñoom dañoo jàng, mooy ñi nga xam ne journaliste yi nga xam ne dem nañ CESTI, xam nañ lan mooy luy journaliste, xam nañ ko. Buñ leen tegee ci plateau la ñuy wax, ñoom xam nañ ko. Bokkut ak ki nga xam ne buñ ko joxee lu ko neex lay wax, mën na laa saaga. Ci loolu la wax, cadre boobu la wax. Nee na nag ñi leen tooñ du kenn ku dul patron de presse yi, te wax na dëgg. Patron de presse mooy def ki nga xam ne danga ko war a jox cëram, nga jox ko ni ko toogal fii, nga jël ko jox ko keneen, jël ni ko jëlal keneen koo xam ne mérito wu ko, xamul lu muy war a wax, jël ko teg ko ci kaw kooku. Fatou Abdou nit koo xam nit ko am ay valeur la, nit koo xam da nga koy dégg xam ne kii li mu koy wax, li muy wax xam na ko, foo ko teg mu dem mu dem. Da ngay déglu, da ngay seetaan seen grand plateau yi sax, bu ci waxee ne da ngay xam ne journaliste dëgg mooy wax. Donc kon simple chroniqueur tax na mu di ko xas. Man am na loo xam ne boo ma ko waxee dama lay porter plainte. Vraiment.
Da ko jar, da ko jar.
Ankay gis nga sooy bu yéen seen wax, xam nga yéen wax nañ leen sax ngeen mën a ngeen bàyyi noonu. Daal ne léegi mën naa bàyyi noonu parce que saa du wax dara, sooy bu du wax dara. Am na loo xam nit bu la ko defee danga koy déedéet, nit voilà, nit bu la defee dara bu baax sax.
Non, man saa moo may téye de, mais man damay nun xaafe de.
Gis
Non, bu leen attaqué noonu sax
nga kooku da ko war a porter plainte, dafa am loo xam da nga koy porter plainte, wax ji day doy.
Man dem waxtaan naa ci ak Cheikh Bara de, man nee naa ko da nga war a porte plainte.
Dafa am loo xam da nga koy yemale ci
Bu demee Korité, bu demee Korité feet Tabaski fekk ko bu génne dina yaru.
voilà, dafa am loo xam ne da nga koy yemale. Fatou Abdou bu dee wax, bu dee def journaliste, da nga koy dégg xam ne kii moom la. Gis nga kii di Fatou Abdou Ndiaye, am na ku nekk tamit ci rajo kii bi muy Aram Ndiaye ji, ay journaliste yoo xam da nga leen di dégg xam ne ñii dañoo ay, parce que da nga naan ñii jàng nañ ko, mais jël ñoo xam ne xamuñu dara toog di wax di wax ay wax di xas nit, di gàññ, di ŋàññ nit ñi, ndax lan? Bëgg lu neex nit pour lan? Fu ñu ko teg?
D'accord.
Fu am loo xam dafa war a doy.
Macha allah. Tabarkalla.
Saagakat yi dañu war a bàyyi di leen di teg ci télé yi. Gis nga jamono yi ñoom Edouard, am na foo xam bala ngaa dugg di wax sax micro, ñu lay jox micro nga wax, dañ lay defal test, mais léegi dafa yomb.
Macha allah. Tabarkalla. Macha allah.
Voilà, vraiment.
Mi ngi noonu. Alaaji Omar de dafa baax rek, waaye démb xaw ma ku ma doon wax, xaw ma Assane la, xaw ma ma ne ko mbir yi ni ma ko gisee jër te yàkkamti.
Waaw.
Ndax mi ngi mel ni rek saa Njóogu yow ngay xeex ak ñaari groupe. Groupe bëri ay bomb lañ yor, waaye groupe yi ay yat lañ yor. Yow da ngay dem lijjanti ji ñi yor bomb yi ba pare, boo leen massacré ba pare bañ ba lijjanti leen, borom yat yi du ne naqare lijjanti. Chroniqueur yi ñii Omar di wax nag, gars yi talaguñ leen.
Waaw. Waaw.
Ñi ngi ci ñi sàcc milliards yi, 4000 milliards yi réer ci la seen njiit yi nekk.
Waaw.
Waaye buñ ci paree moom incha allah.
Man de bu dul woon télé bi ñu naan Omar Gueye ngi xeex, damay dem ba fi ñuy liggéey ma taxaw fa tàppaas leen xeex ak ñoom.
Non non, Omar dina ñëw, lépp a ngi ñëw.
Loolu jarul.
Léegi télé bi borom ci waa ji télé baa ngi xeex laay
Njóogu
Waaw.
bañ.
Fatou Abdou texte bi la bind. Moom nag ñaawlu na yenn chroniqueurs yi nga xam ne dañ leen a jox yenn privilèges yi ba sax ñu nëbb yenn journalistes yu am xam-xam yi, ba bu ñu nee ci plateau yi daa mel ni li ñuy wax duñ ko dindi. Waaye
Waaw, Omar mi ngi wax sànq, mi ngi expliqué. Man defe naa ni sax démb la laa yëg sax kii Laa yëg wax jooju. Xam nga Yàlla kii def ne aigle. Aigle benn tan moo ko ñemee songu tan.
Waaw.
Waaw, léegi xam nga tan bu songee aigle.
Aigle rëy loolu.
Aigle, xam nga aigle nu muy def? Aigle du xeex ak tan. Day gën a jóg ca kaw.
Xool ko ne ko duma sa morom.
Day gën a jël hauteur, yéeg ca kaw. Léegi tan day dem ba ca, bu demee ba ca kaw, tan dootul mën a nooyi.
Waaw, mu faatu.
Tan day bàyyee ko xalam ko. Waaye aigle du ko xeex ak boobu, du def ak boobu dara.
Waaw. Waaw, day jël hauteur rek mu fekk ko fa.
Day jël hauteur. Pareen saay am na ñoo xamante ni da ngay gën a jël hauteur rek parce que soxla wut yenn yi, parce que boo duggee yenn yi sax moom la ñuy wut ci àddina.
Jaru ko dafay kii ñëw.
Donc li nga Seex Baara noonu jaru ko. Na ko seetaat doon rek, loolu du dara.
Waaw, noonu na bàyyi affaire yaa ngi ñëw maat.
Àddina àddina pareen saay maqaama
Maanaam plateau man toogoon ñii seen yoon nekkul ci plateau bi.
Waaw, mais
c'est que àddina àddina
Mais yow lan moo ko def ci sa xel ba nga ñëw rocc ñaari nit? Non,
àddina
waaw,
yabaate mën ta weesu loolu.
àddina
parce que nag daa ne ci lancé bi.
waaw, àddina pareen saay maqaam booy bu la sunu borom di yëkkati
Ah.
Mooy kooku ñu doon jiiñ affaire góor jigéen yi ca Italie xaw ma kooku.
faawu yenn yi di am. Yaa ngi dégg?
Léegi nag moo doon son bi doon sax.
Waaw.
Maanaam c'est que àddina, Omar, mosoo gis lenn li su fekkee ne sunu borom dafa la bëgg a jëlee fii yëg la fële, faawu tamit mu am yeneen yoo xamante mooy azaka gi. Donc loolu amut solo.
Ayca.
Mais li am solo léegi da nga ma tegal Abou Diallo lu mu wax Bougane.
Waaw.
Léegi moom lan la wax Fatou Abdou?
Fat Abdou.
Dafa wax Fatou Abdou dara directement ci kii bi teg ci kii.
Waaw. Waaw. Dal nañ ci kawam ñoom ñëpp. Waaw, ci texte bi. Moom ak ndaw sa ca borom kay fay 7 millions par mois ak ñoom ñëpp dal nañ ci kaw Fatou Abdou.
Waaw, ñoom dañoo dal ci kaw kii quoi, dañoo dal ci kaw Fatou Abdou.
Waaw.
Waaw, xam nga Fatou Abdou, ñoom dal ci kaw bi ñuy dal ci kawam, xam nga pareen saay dal ci kaw nit amut solo.
Waay.
Mais mën nga bu fekkee ne nit ki dafa wax, awma maqaama pour tontu la, indi ay réponse ci li ngay laaj. Li nga xam Fatou Abdou li mu wax ni ay wax la, maanaam lu tax lii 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 teg ay mbiram.
Waaw.
Booy song mbir mi nga war a song li mu wax, loolu mooy attaque.
Dañoo am xam-xam boobu.
Bu fekkente ni bi da ngay wax ci wàllu xam-xam, maanaam loolu mooy xeex. Mën nga kii nit ki ngeen fénqoo ci ay gis-gis yu woroo, nga indi beneen gis-gis bu worook moom bi mu wax, nga tontu ko.
Waay.
Mais su fekkente ni bi man dama lay tontu xas la, mooy li nga wax awma niveau pour
Tontu la.
Tontu la.
tontu la ci, waaye man li ma am niveau naa wax fi sama niveau mooy naa la xas.
Waaw, xas ma rek nga mën a def. Muy xas. Ah, mënoo koo tontu.
Waaw, mënuma laa tontu quoi. Su ma la mënta tontu dama lay xas, parce que su ma la mënee tontu ci li nga wax laay wekki attaque choc des idées quoi, maanaam xalaat yi fénqoo, mais pas nit ñi ñoo war a fénqoo.
Dama lay xas. Waaw. Dégg naa.
Nit ñi waruñu di jonjonte, mais xalaat yi ñoo war a jonjonte. Boo seetee ñi nga fi gis ñëpp, même yi indi polémique fan yi, ñooñu dañoo bàyyi wax ji, jëf yeeg kii yeeg yooyu, mais après ci nit ñi lañ dem.
Amuñu
Comprendre, maanaam amuñu argument quoi.
Dégg naa la, xam naa li nga wax.
Waaw, ñàkk argument mooy, waaw, ñàkk argument mooy li sabab yenn yi, parce que kii li mu bind da koo bind argumenté ko, wax ne lii ak lii, te loolu mu nekk loo xamante ni bi lu ñu gis la.
Ñu laaj la ci réew mi ngay wax ci nit.
Loolu mu wax ne li ko indi nag lii la ak lii ak lii ak lii. Bu dee du loolu indiwu ko, léegi yow weddil loolu, mais pas nga xas nit ki.
Point de presse la wax.
Daa ñu si bari nag léegi dañoo jàngul nag Alaaji, est-ce que mën nañ liir? Maa ngi ñëw ne dama
Waaw, mais man jànguma di,
mais billaay du ay liir.
non kii laa wax de, ñi koy tontu.
man mii damaa jàng wala
Non, waxuma loolu de, dama ni chroniqueur yi koy tontu di ko xas, est-ce que mën nañoo liir nañ li lim bind, mën nañ jàng?
ndax mën nañoo liir. Waaw, parce que peut-être mën nañoo bañ, mën nañoo mën a liir.
Waaw.
Xam nga mën a liir ak xam li ngay liir.
Wala ñu lire te comprendre nu.
Mën ngaa liir te doo comprendre li ngay
Te doo
Ah,
liir lan la.
comprendre.
doo comprendre.
Waa buggoo comprendre.
Waaw, mën na de, am na ñu mën a liir te comprendre ñu ñuy liir.
Waaw, daloon na kii Njóogu, ñu ngi koy kii Makumba Bey, ñu ngi koy siyaar Makumba.
Mën ngaa liir.
Bàyyil ma ko
Dama ko bàyyi
Makumba daa dëgg Makumba maanaam bi ñu xëyee ndeke Makumba bi ñu xëyee yëg nañu ndeke dafa comprendre woon li muy liir, jàngul.
ma ko bu ko kenn laal ma ko daa jub rek.
ndeysaan.
Non,
Waaw, moo tax.
Voilà, am na solo.
bàyyi la ma ko ndaanaan la.
Donc loolu la daal.
Jeex na.
Ndeysaan, waa jeex na.
Waaw.
Ayca, jeex na Njóogu.
Vraiment am na solo.
Mi ngi noonu, xam naa ni kon Adja ba soo ak jàmm.
Ba suba incha
Xam naa Alaaji moom góorgóorlu na ba am permis ay yoon yoon ba renouveler di dawalal boppam.
Allah. Alaaji man
Incha allahu rabbi, Alaaji Sanjoogu am na permis, moom def na acte de citoyenneté, moom yorul oto di yor ak basang. Alaaji kenn du ko defal ak basang. Basang mooy amub xarit rek, maanaam système bi fi nekkoon da ngay amub xarit ñu lay
Doy na waar.
mu dem defaral ma.
defaral basang ngay dawal.
Dëgg la.
Léegi nag ñi biñ ñëwee dañ ñuy yëfi xacc yooyu na fi jógee, léegi nag da ngay dawal.
Doy na.
Alaaji yorut basang. Ba suba ak jàmm.
Macha Allah. Baax na.
Ndeysaan, am na solo.